أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni mu nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak yéen tey waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax jazakumullahu xayran wala jazakallahu xayran. Baat boobu liñ ko wax ci dars bi dafa bëri ba ay mbokk jullit sàkku ci ñun ñu firil leen baat boobu lan lay tekki. Mooy baatu jazakallahu xayran. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom moo ko wax, moo ne man sanaa ilayhi maarufan fa qaala li faa'ilihi jazakallahu xayran faqad ablaga fi sana. Sallallahu alayhi wa sallam, ki Yàlla yónni ci jaam ñi, ne ku la defal lu baax, man sanaa ilayhi maarufan, nit bu la defalee njekk, defal la lu baax, defal la taraanga, yonent bi nee na nga wax ko jazakallahu xayran. Yonent bi nee na yow day matal nga ci tagg gi nga ko tagg, ñaan gi nga ko ñaanal, yow matal nga ci ñaan gi nga ko ñaanal. Allahu akbar. Fay nga ko ba mu mat wala mu ëpp sax, moom la gën a rëy moom la mu la defal. Ndax baatu jazakallahu xayran, hal taalamuna ma maana kalima jazakallahu xayran allati tastaxdimuha fi rududik? Baat boobu di baatu yal na la Yàlla fay yiw, yal na la Yàlla defal njekk, yal na la Yàlla fay taraanga, yal na la Yàlla defal yiw àdduna ak àllaaxira. Baat boobu, mbokk yi, ndax xam ngeen lu muy tekki? Baat la boo xam ne te dullu ala ma huwa tayyib indallahi taala, mooy dafa ëmb, dafa wundu njekk goo xamante ne lépp lu baax loo xam ne Yàlla dina ko defal ab jullit, Yàlla dina ko defal ab jaamam. Baat boobu di baatu jazakumullahu xayran, baat boobu lool la ëmb, baat boobu lool la wund, baat boobu lool la denc. Bépp yiw boo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala làqal na ko ab jaamam wala fas yéene ko koo fay ci àdduna wala alaxira, baat boobu di baatu jazakumullahu xayran, baat boobu ëmb na loolu. Mbokk jullit yi, jazakallahu xayran, baat boobu mooy bi an yamunnu alayka bil janna, mooy yal na la Yàlla defal aljanna, yal na la Yàlla won boppam ëllëg yowmal qiyaama. Loolu la jazakumullahu xayran di tekki, mooy yal na la Yàlla defal yiw, yal na la Yàlla defal xéewal, yal na la Yàlla may aljanna, yal na nga gis borom bi ëllëg yowmal qiyaam. Baat boobu loolu la imb. Baatu jazakumullahu xayran li muy tekki mooy yal na la Yàlla soril safara, yal na la Yàlla dugal aljanna, yal na la Yàlla soril safara, yal na la Yàlla dugal aljanna. Baatu jazakallahu xayran lu muy tekki mooy yal na la Yàlla jubal ci siraatal mustaqim, wuutal la, ñàkk laa jubal, ñàkk laa orienté ci kër googu nga xam ne mooy këru waa safara. Mbokk jullit yi, baatu jazakumullahu xayran mooy yal na la Yàlla jubal ci siraatal mustaqim. Baatu jazakumullahu xayran mooy Yàlla bu Yàlla tabaraka wa taala xiirtal ci yow seytaan. Baatu jazakallahu xayran mooy yal na la Yàlla defal barke ci sa wërsëg. Baatu jazakallahu xayran mooy yal na la Yàlla defal njekk ci say doom, ci say soxna, ci sa njaboot ba ëllëg yowmal qiyaam. Baatu jazakallahu xayran mooy yal na la Yàlla dëppale ak yoonu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kon mbokk yi, baat baa ngoog, yéen ñi doon sàkku doon dégg ci lu baree bari ñu leen di wax jazakumullahu xayran ci liggéey bi ngeen dugal seen loxo, ci liggéey bi ngeen dugal seen doole, ci liggéey bi ngeen dugal seen ñaq.
Képp koo xamante ne yaa ngi doon dégg baatu jazakumullahu xayran ñu ko daan tëjee waxtaan wi, na nga yëg ne jazakumullahu xayran lii lay tekki. Ñu ngi leen koy wax yéen ñëpp, jazakumullahu xayran, baarakallahu lakum fima anfaqtum wa fima amsaktum. Yal na Yàlla tabaraka wa taala def barke ci li ngeen dese, yal na Yàlla fulandil leen li ngeen dese, yal na Yàlla def barke ci li ngeen joxe. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.